Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki teddi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko kañ, di ko bàkk, di ko màggal, di ko jéggul itam suñu mboole mi rëcc-rëcc yañ ci yëg ak yañ ci yëgul, ya ca nëbbu ak ya ca feeñ, ya ca rëy ak ya ca ndaw, ya ca aju ci wax ak ya ca aju ci jëf yépp rek, ñi nga ànd di ko jéggulu moom suñu Boroom moomu nga xam ni day moom mooy xayru tawabin, waaye itam nekk itam xayrul xaafirin. Mi ngi noonu. Borom boobu itam la ñuy ñaan mu defal ñu Alquran Karim, di téeréem bu màgg bu tedd boobu nga xamante ne képp koo xamante ne kii dummóoyu na ko dina dund fii ci suuf dund koo xamante ne kii dund gu karaj la, te ëllëg yowmal qiyaama buñ ko dekkalee day doon koo xamante ne kii ku gumba lay doon. Kon nag téeréem boobu lañ koy ñaan moom suñu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu ko mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu koy wuyu ci moom suñu Borom. Waaye itam bés buñ ko wuyjee itam, ba soppe yeeg soxna yeeg jëkkër yeeg doom yeeg ñëpp dëdduñu, bàyyi ñu ci suñu pax ñun kese. Kon nag ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu bis boobu Alquran Karim mu nekk fa suñu wettal. Mi ngi noonu. Waaye itam suñu Borom tabaraka wa taala itam ci yërmandeem ak ngëneelam la ñuy ñaan mu julli te sëlmalal ñu ci suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen ab yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu ñu ngi nuyu mbokk yëpp rek, fépp fuñ manti ne, képp koo xamante ne kii suñ kàddu jote na la, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla tabaraka wa taala mu defal la qadama sidq, defal la lisaana sidq, defal la mudxala sidq, defal la muxraja sidq, defal la itam maqada sidq, defal la itam tawfiq, defal la tamkiin, defal la taysiir, defal la tasxiir, waaye itam defal la taxsin. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko jotaay wu Alquranul Karim. Mu mel ne suñu Borom ci ak mbaaxam dimbali woon nañu nag bañ jotoon ca am luy tolloog 43 jotaay, ba tey war a nekk suñu, dégg nga, 40eelu jotaay ak ñeent, muy 44e jotaay. Mi ngi noonu. Kon ci jotaay bi weesu ba léegi ñu ngi nekkoon nag ci tënkal la école bi nga xamante ne ci lañu Yàlla inscrire ñi nga xam ne ñooy alladina amanu, ñooñu la ci Yàlla inscrire ci école boobu ñu tudde shahr Ramadan. Kon école boobu ñu wax ni diplôme ba nga cay génne, mbir yi nga xamante ne dina la ko indil, maanaam dina tax diplôme boobu boo ko yoree mbir yi nga xamante ne da nga koy am fii ci àdduna. Kon mu mel ni limoon nañ ci yu bare bare ci jotaay yee weesu. Kon dañ koy yemale foofu rek insha Allahu taala. Su ko defee nag ñu ñëw nag ci mbir yi nga xamante ne dala koy defar ëllëg yowmal qiyaam nag, ëllëg yowmal qiyaam. Waaye balaa ñuy àgg foofu dañu ñëw nag xool ba léegi pourquoi taqwa, parce que ëllëg yowmal qiyaam, alaxira, loolu ab tukki la bu ñuy dem. Te kii nekk ci tukki nag, maanaam kii préparé ab tukki, di waajal ab tukki, booy tukki dafa am ay mbir yooyu soxla. Premièrement mooy li ngay soxla mooy da ngay soxla yóbbal, loo yóbbaloo. Beneen bi toppee di nga soxla yére yooyu sol. Waaw, mi ngi noonu. Mu mel ni foofu tukki boobu, foofu li ngay soxla comme yóbbal, argent de poche ak yu kenn xamul ak yooyu. Borom bi ne la wa tazawwadu, na ngeen yóbbaloo nag ci seen voyage boobu, dégg nga, wa tazawwadu fa inna xayra zaad at taqwa, fa inna xayra zaad at taqwa. Yóbbal bi gën nag bi nga xamante ne moom lañ fa reconnaître ci voyage bi ngay waaj a dem, xamal ni nag maanaam monnaie ba fay dox, bàyyi ko xel baax ba mooy at taqwa. Kon fexeel am diplôme bi. Gis nga, kon yóbbal bi ci boppam moom taqwa lay doon, mooy diplôme bi ngay jële foofu. Nit ki ne waaw, ci voyage bi dinaa soxla yére. Yàlla ne la wa libaasu taqwa dalika xayr. Mu ne nag mbubbam ragal Yàlla de, mbubb moom moo fay dox, moom moo fa gën moom, dalika xayr mooy li gën moom. Gis nga, kon kii tukki nga xamante ne ëllëg yow ma xam dañuy dem tukki, gis nga, dañuy soxla yóbbal. Yàlla ne nag fa inna xayra zaad at taqwa, fa inna xayra zaad at taqwa. Gis nga, nit ki mbubb moom war a sol ay gañeel, ay kii nu mu tuddi, ay jees neer ak yu kenn xamul ak ay costume ak nangam ak nangam, ay borodeek ila axirihi, mu ngoog yooyu kii gaa yi kii. Yàlla déedéet, wa libaasu taqwa dalika xayr, mbubbam taqwa mi ngi noonu. Léegi nag voyage, toujours sa voyage dafa am ay mbir yoo xamante ne ñoo koy neexal souvent, li tax boo demee foofu doo am ay difficulté. Bi ci njëkk mooy lan? Mooy peut-être da nga fa am famille, nga am fa famille. Beneen bi topp mooy nga nekk yor ndomba tànk, nga yor ndomba tànk. Beneen bi topp mooy, dégg nga, mooy alal. Ñett yi, maanaam yor sa xaalis, da ngay dem seet hôtel bu la neex nga dal fa, maa fi muskil ne fa ba du kii daal di ñibbisi. Bu dee njaboot la, nga woo sa famille ni leen maa ngi ñëw, ñëw jël si la aéroport. Su fekkee ndombal tànk la, bala ngaa ñëw bind nañ ci journaux yi ne diw sàngam mi ngi ñëw. Boo ñëwee gars yi teeru ji la aéroport, dégg nga, ci seeni motard di weew weew ba keroog nga àgg. Waaw, ñett yooyu nag ñu xool ndax dina exister ci voyage bi ñu bëgg a def. Su fekkee ni alal la, su fekkee ni xaalis la, pour nga yaakaar ne dina fa neexal, Yàlla ni déedéet. Yawma laa yanfau maal, laa yanfau maal, waaw, wala banuun, laa yanfau maal.
Maanaam foofu moom alal du fa jariñ, waaye li fay jariñ mooy illa man ata Allah bi qalbin salim, mooy ku indi diplôme bii ñu jëlee ci taqwa. Gis nga, kon famille foofu moom maayam fa. Waaw, mi ngi noonu, gis nga, parce que maanaam alal foofu moom du dox moom, gis nga. Beneen bi topp mooy ndombal tànk. Ma ne man ci nguur gi laa nekk, ministre la, président la, dégg nga, PCA la, wala DG la, wala nangam nangam ila axiri yi. Bala ngaa egg si gars yi wane nañ ne diw sàngam dina fi ñëw. Su ko defee ñu préparé, waajal, jëli la ak motard. Ñi lay jëli sax xamuñu la, waaye ndomba tànk li lañ xam. Yàlla ne nag foofa nag moom, foofa moom bàyyi ko xel, al mulku yawma idin al xaqu lirrahman. Al mulku yawma idin, foofu moom ndomba tànk ak yépp moom, dégg nga, al mulku yawma idin al xaqu lirrahman rek, dégg nga, yawma idin al xaqu lirrahman, al mulku yawma idin lillah. Gis nga, foofu moom ndomba tànk yépp Yàllaa ko moom, kenn du fa takk benn ndomba tànk moom. Kon ndomba tànk boobu dàqu. Nit ki ne non, peut-être kon maanaam famille, peut-être famille. Yàlla nag fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Bu ñu xasee ba buuf bofta, ba ëf bofta bi moom foofa ba yawmal qiyaam taxaw, foofu famille amatu fa moom. Te nag sax déedéet, kenn ku ne da ngay daw sa morom. Waaw, te nag yataarafuuna fi ma baynahum, kenn ku ne da ngay xam sa morom, kii seen soxnaam fa leen ni tër, kii seen jëkkëram ni tër, kii seen doomam ni tër, kii seen wajuram ni tër, ila axiri. Gis nga, kon famille jariñu fa ci voyage bi, nguur jariñu fa, dégg nga, alal jariñu fa. Lépp li fa jariñ rek mooy diplôme bii rek. Mbubbam rek, mbubb mi nga war a sol, ragal Yàlla mooy diplôme bi. Yóbbal bi nga war a yóbbal mooy diplôme bi. Kon ñu teg foofu suñu baaram pour ñu bañ a guddal, incha Allah, ba jotaay bee di ñëw nag ñu xool mbir yi nga xamante ne ginnaaw bi ñu gisee yi ñuy préparé pour voyage bi ak mbir yi neexal voyage bi, nangam ak nangam. Léegi nag ñu seet nag yawmal qiyaama foofu ku yor diplôme bi nan la fay taxawee ci la. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallim, ila liqain axar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فقد رآكم فراقبوا.